Gis ngeen suñuy ndaw yi ñuy rey. Daaw jéeg bi affaire bi amee, Macky Sall dafa ne dañuy teg commission d'enquête parlementaire. Ba sànq ba tey kenn waxul commission d'enquête, commission d'enquête gouvernementale. Ba tey jii ma wax ak yéen, commission d'enquête amul. 14 bakkan, américain bind nañ ci ne ñoom mun nañu firndeel ni au moins 10 yi état du Sénégal moo leen rey. Ba léegi enquête amul. Ba ñi ñu mujjee rey daaw ci mois de juin fële ci Ziguinchor ak Bignona, gis ngeen tappale yi nga xam ne procureur Ziguinchor mu ngi koy def. Ñu jox la rapport d'expertise ne ñii bal moo leen rey, nga jël dossier bi jox ko un juge d'instruction ne ko wax ma lan moo leen rey. Juge bi delloo ko dossier bi ne ko rapport bi wax na li leen rey ba pare. Yow kay da ngay ñeme daal di ubbi une instruction, ñeme woo nga teg dossier bi.